Asalaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmiñ, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Waaw, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen rek, di am mbégte, contentement di ànd ak yéen saa su ne ci ay programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii ci Yoff, seet si fi benn champion ndaanaan, mu ngi ci làmb ji nag di si béy waram. Duñ def dara rek lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoo. Thiatou Yoff, ñu ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi leen di fay Boucar, maa ngi lay siyaar, di nuyu waa Sénégal, xam nga, surtout Yoff gi ma ne, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu samay mbokk yëpp, maa ngi leen nuyu di leen siyaar, xam nga, di nuyu daal képp kuy bëgg Thiatou Yoff rek, maa ngi lay siyaar.
Tey si gàttal, boo ñu doon wax Thiatou Yoff rek, kan mooy Thiatou Yoff?
Waaw, benn xale la bu ne Yoff rek di góorgóorlu si làmb nag, waaw.
Xale mën nga, waaw, parce que mën nga ñu wax rek sa début si làmb, ni nga def ba dugg ci làmb.
Non, waaw, man bëree dama ko bëggoon di si ànd samay grand rek, xam nga. Léegi ñoom ñu dem ba bëree tuñu, après man si laa continuer commencé bëre, Yàlla dimbali ma commencé bëre arène nag, loolu la.
Sa premier combat, est-ce que mën nga ñu wax yow ak kan la?
Waaw, Max Demba Solo la, écurie Ama Baldé la nekkoon. Moom la.
Ñaata sa palmarès, ñaata combat nga bëre?
Man def naa 12 combats, benn défaite la am, 11 victoire.
Jamono ji ñu gis ren nga defoon benn sortie bëre ak Pape Thiam, daan ko, mujjee ko lii sax si par décision arbitrale.
Waaw, Pape Thiam, waaw, sunu combat bi mujjee nii, oui, arbitre bi si victoire recours la am quoi, parce que xam nga si daa am si biir géew bi, arbitre gisu ko. Léegi après nag si laa toppaat li ma yoon may, xam nga, après ñu jox ma sama victoire.
War ñu jox la sa victoire. Moom sax ñu ngi gis muy contesté, moom daal nee na jàpp na ba tey que ne moom moom ndam li, moom moom ndam li. Naka nga gisee loolu?
Amee lu waa Sénégal yi wax mooy dëgg, xam nga, bañ ne ko moom bàyyi supporter am dañ ni ka da nga daanu parce que si dafa am quoi, loolu dafa leer.
Combat boobu naka nga ko waajalee woon ak say mbokk, say staff?
Non, combat boobu moom si laa gën a waaj, samay combat boobu laa si gën a waaj normal, parce que xam nga ñëpp jàpp nañ si, fu ne dugg nañ fa gain, samay grand yëpp jàpp nañ si, xam nga, ñëpp ñaan, maire yëpp ñaan nañ, paa yi, xam nga, samay morom ñëpp jàpp nañ si, ñu dem, xam nga, Yàlla di may ñu lool.
Jamono ji naka ngay dundee hivernal bi? Instant bi moom xam naa ne am na ñuy entraîné, mais am na ñu relax.
Non, man moom instant yi ma fii laa toog guddee bëccëg, maa ngi si mbaar mi fii, dew ma fenn, dëgg Yàlla moom commencé gu ma entraînement sax.
Combat bu la bettee nag?
Waaw, mais combat du ma bett parce que saa yi toll nekkatuma mbër moo xamante ne damay bëre un mois, 2 mois, lu mu man dina am temps 3 mois, 4 mois laa si mën a entraînement loolu.
Jamono jii nii, est-ce que ay promoteur ñu ngi lay woo di la proposer ay combat, ay adversaires yoo war a mën a bëre?
Non, waaw, ñu ngi may proposer ay combat de, mais man yi ma bëgg man waxaguñ ma combat yooyu, waaw.
Yow yan combat nga bëgg?
Non, dama ne leen boo mënul seeti Marley wala double moteur wala armée sax ma mën a bëree moom quoi.
Marley, xanaa da nga bëgg a dugaat Géejawaay?
Waaw, doyalaguma Géejawaay parce que ay mbër fa ne, si mbër yi laa bëgg daan nag.
Double moteur, est-ce que attan nga bruit?
Double moteur du mbër. Bilaay, dafa am faa yu bëri sax, barki Yàlla.
Loolu nga gis?
Non, loolu moo am, moo xam na loolu sax, moom day nax gars yi rek. Bilaay, def fi dara.
Double moteur, Marley ak kan nga wax?
Ah, armée. Oui.
Armée bu benn barak.
Oui, armée si defal la jógee, mais moo ko amee tamit baax na, waaw.
En tout cas yow daal koo bëri, yow daal la nga bëri daal, mu mel ni bëri nga namm instant yi.
Non, mën naa bëree instant nam ma bëree de, parce que mën na mën bëree, jël naa combat, parce que ñu may ak combat yoo xamante ne yóbbu ñu ma fenn, mais ñi ma lim nii ku ma si daan dinaa mën a deg teg pas sax.
Nekk si ni nga ko waxee, ñaata combat nga wax? 12. 12 combat, waaw. Mu mel ni loolu exploit bu li victoire bu satisfaisante, bilan bu baax la daal dinañ ko mën a waxee ci mbër. Ñu bëggoon xam rek sa relation ak mbër yi nga xamante ni tey moom nga bokkal dëkkuwaay.
Non, fii moom bëri jàmm jàmm rek moo fi am, dëgg Yàlla, parce que ku am combat ñëpp a siy jàpp, mbër yëpp a siy jàpp, dëgg Yàlla. Fii moom amuñuy xaajaaloo quoi, amuñuy jaar nii jaar nii, ñoo bokk fi ni entraînement, dañuy jàppalante ñu ñëpp, xam nga, kenn bàyyiwul sa morom si dara quoi.
Kenn bàyyiwul sa morom si dara.
Malick Niang nekk fi seen patron lañ ko mën a waxee, toog lu mu tolloog 4 at ba 5 at bëriwul. Naka ngeen dundee loolu, yéen ñi ne si ginnaawam, bootu si ginnaawam?
Waaw, loolu ñun neexuñu, parce que chaque instant rek ñu ngi si, ñu ngi ñaan Yàlla, xam nga loolu gaaw dañ quoi, parce que moom mooy suñu njiit. Bu bëree rek ñun suñu yoon day gën a neex, parce que xam nga rek moom dafa doon nit koo xamante ni warul toog 4 ans te bëriwul wala 5 ans, parce que làmb doxewul noonu si côté am. Moom mbër la, xam nga, te xale la boole si. Kon Yàlla na ko Yàlla gaaw a may combat daal pour ñun ñu gis suñu bopp.
Moom li ko dese si carrière am, loo ko siy conseillé, moom Malick?
Ah, man de bu ma koy conseillé, dama koy wax mu jël combat. Combat bu mu mënti doon daal, war naa mën a jël combat pour mën a ñëwaat.
Soo yalaat xaftaan.
Waaw kay.
Xam naa ne gars yi instant yi moom gars yi namm nañ ko.
Trop sax, surtout Yoff. Yoff ñoo gën a namm, wax dëgg Yàlla, namm nañ bisam trop.
Nga nekk mbër bu ndaw, nekk si làmb ji di si béy sa waar. Tey su ma la doon laaj tey ban mbër nga jàpp ne moo dàq bëre si làmb ji, kan nga may wax?
Non, fii benn mbër muy Balla Gaye. Balla Gaye moo fi dàq bëre moom. Loolu moom dëgg la moom. Ah, loolu moo am. Balla Gaye dàq fee bëre yow.
Ah, man xaw ma ko dàq bëre de.
Non, Balla Gaye moo fi dàq bëre.
Thiatou Yoff nee na Balla Gaye moo dàq bëre. Ku dàq xeex?
Si mbër yi.
Xeex bu réglementé bu tegu si yoon.
Malick Niang moo fi dàq xeex. Moo fi dàq xeex moom, wax dëgg Yàlla. Waaw. Malick Niang moo fi dàq xeex parce que moom mooy dóor dóor yoo xamante ni, xam nga, waaw kay, yaa ma gën a xam, te si yoon la koy teg quoi. Bokk la sama genre gi xam dañuy laaw rek lu am jël.
Dañuy laaw lu ñu am jël. Ñu ma bëggoon xam rek, est-ce que Thiatou Yoff tey am na beneen métier à part bëre bi?
Waaw, gisoo man si géej gi nga ma fekk de, am naa métier géej, maa ngi nii si géej gi kay. Su ma bëriwul si la laay ne.
Gëj nga dem géej?
Non, gëj naa dem géej moom, dëgg Yàlla, gëj naa dem géej quoi.
À part bëre bi daal, des fois daal nga dem géej, dem wuti xaalis, boo kaayaa daal dem na ru ñëwaat.
Waaw, man loolu la. Man moom sama gars yi seetaan ñu ma si dara, wax dëgg Yàlla. Mën naa bañ a dem liggéeyi sax, parce que bu ma toogee, xam nga, gars yi duñ ma seetaan. Sama grand yi dañ siy jàpp bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que tey ma bëggoon laaj rek ni nga gisee pay per view a nekk lu gën a si làmb, ñu gis ne temps yi sponsor yi dañ daw pay per view, yow en tant que mbër, naka nga ko gisee si làmb?
Non, loolu baax na fi, baaxu fi, parce que loolu bu gars yi defee, c'est que dañ bëgg gars yi ñëw stade seetaan si, moo tax ñu def loolu. Mais lii di sponsor, xam nga, dama war a jàppale doomu Sénégal yi quoi. Bu dul si làmb rek, même si football tamit ñu dugal seen loxo si lépp Sénégal di yëngatu, xam nga, ñu dugal seen loxo quoi, parce que loolu mooy yoon.
Loolu mooy yoon ngir mën a jëmal li nga xamante ni moo di làmb ji mën a jóg, mën a dem si kanam. Tey ma bëggoon la laaj rek, tey su ma la laajoon ay adversaire ku si mel ni Kalmu Ndour, ay adversaire ku si mel ni ma ko mën a waxatee sax, ku si mel ni Caatu Yaraax, genre yooyu noonu, tey ku la leen joxoon, est-ce que di nga bëri ak ñooñu?
Non, saa yi moom Kalmu Ndour huit combats la am xaw ma. Caatu Yaraax moom nit ñëwagul, des na quoi, oui.
Mais yow daal mel daal ñi nga ciblé daal, ñi nga ciblé mbër, est-ce que nekkul ne da ngay wut fu nooy?
Non, ñooñu ma wax nooyuñu. Mare dafa nooy. Armée nooyul boole si Double Moteur nooyul. Man kay fu dëgër laay wër.
Fu dëgër daal ngay wër ngir jàppandu fa.
Fu dëgër laay wër, waaw.
Am na ku mën a jën kayre de.
Ba tey ma ko amoon suba suba ma jël de, barke Serigne Touba. Daal combat bu dëgër moo fi téye saa ñu toll nii, boo xamante ne su ma ko jëlee, waa Yoff dinañ ci gis seen bopp, dinañ ne lii kat combat la. Mais combat yu mu jël, gars yi dinaan diw xamuñu diw wax, xam nga, loolu day dem ba yow da lay wàññi sax ni nga waroon am vision pour jublu ci combat boobu, day wàññi si yow lu bari, mooy loolu.
Day wàññi si yow lu bari, mooy loolu. Mais ni li ma la bëggoon laaj tamit mooy en tant que mbër tey, naka ngeen di dundee, comme ni ma ko mën a waxee rek, relation yi nga xamante ni da ngay gis mbër bu nekk si écurie di ko am ak beneen mbër te duñ bokk écurie?
Non, man moom dund ma lool. Man Yoff rek laa fi bàyyi. Man ama man ñaanuma Yàlla am benn xaritu mbër sax, dëgg Yàlla.
À part mbëru Yoff yi.
À part mbëru Yoff yi, lijjantuma beneen xaritu mbër, mooy loolu. Boo bëggee dugg si man sax, xam nga, dina am fu ma yem ak yow ba maa xew bu nu waree bëre di leen bëre.
Léegi ma bëggoon a xam rek tey ni si gàttal rek liggéeyu Lutte TV tey, ni ko Thiat gisee si lamb ji.
Waaw, dëgg Yàlla moom yéen a ngi si yoon bu neex sax, xam nga, te Yàlla na Yàlla xeeb doole, parce que gars yi boo waxee Lutte TV ñëpp a koy seetaan, wax dëgg Yàlla, gars yi xam nañ ko bu baax, xam nga, ñun dañuy sawar sax ngeen ñëw seet si ñu, parce que seen site bi moom loolu la Yàlla def, nit ñi moom la ñuy gën di seetaan quoi.
Kon tey ban appel ngay lancé rek ñi nga xamante ni tey ñooy bëgg Thiatou Yoff, nekk ay supporters, ay amateurs, di dund lamb?
Waaw, di leen wax ni, xam nga, ñu jàpp rek, parce que ay xale la, ñu ngi si yoon, ñu ngi jàpp sax, mais ñu gën a jàpp, Waa Yoff gën a jàpp, xam nga. Parce que xale laa, demaguma fenn, tolloo ko fu ma amee fu may ñàkkee. Maa ngi si yoon, nan ma jàppale, ñaanal ma, xam nga. Li ma bëgg man ma def ko, incha Allah.
Tey li ma la bëggoon a laaj rek mooy tey bilan wu saison làmb ji, ni nga gisee bilan saison bi làmb, ndax làmb dox na wala doxul jamono jii nii?
Waaw, làmb am na si ñu mu dox de, mais ñun waa Yoff moom ren doxul si ñun quoi, parce que ñi bëriwul ñoo ëpp ñi bëri, te buñ sañoon ñëpp a war a bëri, xam nga. Parce que Yoff dafa doon dëkk boo xamante ni waruñoo wax làmb te duñ tudd Yoff, xam nga. Ju buñ sañoon daal làmb day dox suñu côté quoi.
Lan nga jàpp ne moo waral loolu noonu? Mbër yi ñooy taamu wala nu mu demee noonu?
Non, mbër yi taamuñu, parce que su promoteur yi ñoo dese jublu si waa Yoff yi rek, loolu la de.
Dañu dul mobiliser wala lan la kon?
Non, Yoff dañuy mobiliser, Yoff moom dañuy mobiliser bu dëgg yàlla moom. Fii boo yëpp ay mobiliser mooy Waaw, te dañuy buñ bëree te duñ defuñu yëfu ragal ni fee di làqatu si kanam ginnaaw arbitre bi yooyu noonu.
loolu. Mobiliser dañuy yëngal.
Bu ñëwee dañuy def li leen fi indi, dem seen yoon.
Tey ma bëggoon xam rek li ngay tëjee si gàttal.
Waaw, damay santaat yàlla bu baax, di julliwaat si yonent bi, santaat samay ñaari waajur, xam nga. Santaat ñi ne sama ginnaaw ñëpp, xam nga, sama président fan club mooy Mor, xam nga, ak waa dox jàmm, xam nga, waa groupe gëm sa bopp, xam nga, waa soppi jamono, xam nga, ak samay staff, xam nga, su mel ni ay Ngom, Alaaji Banaana, xam nga, ay Imnu Asan Taw yooyu noonu. Di sant tamit sama waa koñ bu baax, muy maire yi, xam nga, maire yi may toogal, xam nga, maa ngi leen di sant bu baax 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 baax. Te la am occasion pour gërëm leen quoi.
Maire yi togg añ yi boo amee combat.
Waaw, maire, waaw, parce que dañuy bàyyi seen yite yëpp ngir man, xam nga. Dañ fiy teel a ñëw, xam nga, réewi seen temps, togg añ, togg reer, xam nga. Xam nga loolu tamit coono la si ay maire. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, xam nga. Di nuyu nag fi ma fekk nii mooy sama grand yi, xam nga, te chaque jour fi laay ne, wax dëgg yàlla. Xam nga, dépassé ñu ma, dépassé wu ma leen, dama fiy ne kafre, xam nga, ñu jiyee lido bu mu paree ku ne dem sa yoon. Loolu tamit lu rafet la quoi. Di sant ñëpp, santaat samay grand bu baax a baax a baax, santaat ñi may àndal tamit, xam nga, mooy loolu.
Ayca, ba tey rek ñoo ngi ak Cheikh Mbaye, bokk si staff bi nañ ko mën a waxee rek. Cheikh, ñoo ngi lay nuyu.
Maa lay fay. Thiatou Yoff moom, waaw, depuis biñ nekkee booy ba léegi ñooy ànd. Ay premier combat am ñoo ko njëkk a defaral tiset. Waaw, car ñoo njëkk a jël car oote, yaa ma gën a xam, ñun ñëpp ñu booloo dem stade. Mais maanaam ñu ngi koy dolli daal mu gën a gëm boppam, parce que xale bu ndaw la tamit, te jàmbaar la, bëgg na làmb tamit. Waaw, ñu ngi koy gën a ñaaxaat daal mu gën a jàppaat bu baax, xam ne ñi topp ci ginnaawam dafa bëri. Waaw, am na ay soppe, am na tamit ñoo xamante ni yaa ma gën a xam daal.
Est-ce que moom respecté na entraînement yu demee noonu?
Waaw, moom dina entraînement, respecté naka, maanaam bëgg na bëre bi daal. Bëre moom daf ko bëgg da te dafa bokk ci moom, te gëm na ni tamit dina ci sori. Waaw, ñu ngi ko si bu baax a baax sax.
Li ko desee si carrière am kon loo ko si ñaaxee rek?
Lan laa ko si ñaaxaat? Xanaa gën a jàpp rek, yokkaat entraînement yi, fas jom. Waaw, combat bi nu jàll, ñii ñu ngi naan nii, ñii naan nii, mais yàlla def na maanaam ndam li ñoo ko moom daal. Waaw, na gën a jàppaat daal, gën a yokkaat lépp, muy jom jeeg entraînement beeg. Waaw, xam nañu am nañu topp si ginnaawam daal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baat bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Waaw, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.